Mu ni ko taaj ndaw si ni gees gees. Mu ni ko yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootuma ko def. Woo naa la, woo naa la, ndax yaay sama saajabaat.
Waa Seck, yow lu tax boo gisee yàpp rek tàggoog sa sago? Yow daal nii rek, xam naa nii moom soo ko bàyyiwul chaque événement, chaque tabaski di nga fër.
Mais nu ñuy def comme que benn jour lañ koy am ci at bi wala 2 jours kay, bu jotee fallait que nga profito. Mais nag attention, système laa ko doon dóoree de. Damaa teg sama Sprite bu mag, jënd sama singom bu bari nag di sàq mi rek. Bu ko defee machine bi jàpp ne maa ngi lekk, fekk lekkuma dara. Bu ko defee déception bi dafay gën a gaaw.
Seck, la mooy déception?
Déception mooy pour ça li nga lekk mu gën a gaaw a rees quoi.
Seck, yow foo jàngee?
Man nag bi may def CM2 si lañ man naroon a yóbbu école zone Kennedy.
John Kennedy.
Ah.
John Kennedy.
Ah, benn la rek.
Jigéen ñi ñoo fay jàngee moo tax.
Jigéen ñi, mais nag man maa naroon a nekk exception bi de. Xam nga si lañ ma naroon yóbbu foofu noonu, mais temps yooyu noonu xam nga commerce bi moo nekkoon sama xel quoi, moo mujjee yàq sama jàng, après moo mujjee bàyyi quoi.
Moo taxit.
Waaw Fane, ma laaj la, yow lan moo tax seen famille ñu sadik?
Hee itoodu.
Fane, waxal ak moom de, nee ko sequma ak moom ay saaga de.
Seck ye saagawu la de, daf na la koy waxal.
Seen làkk bi metti na di. Man waxuma ak yow de, Fane mii laay waxal.
Yow kan moo sadik?
Moo xam ni jox ma ñaaw kat. Yow daal seen famille yow rek yaa ci xaw a tane, mais ñi ci des ñëpp mooy loolu. Waaye an seen papa ak seen yaay sax?
Ñooñ nag bañ gaañoo yàgg na, di ba ma nekkee xale. Njooma ñaa moo ñu yar.
Lii nag.
Eh, yow yaa waxoon waxoog man de. Fànne, yow kii sa lan la yow?
Sama far la.
Sama xol bi sedd na. Li olof doon wax tey jii laa koy door a gëm nag. Nee na ku yàgg muuñ di nga muuñi ji. Saa maa ngi muuñ, sama xol bi sedd na.
Wala soyolom kay. Safar koy tuddoo ko ana bandel.
Fane, kuy bànneel?
Yow tamit ana Chris?
Seck, kan mooy Chris?
Yow kan mooy bànneel?
Damaa xam kii bànneel.
Man tamit damaa xam kuy Chris.
Seck, waaw.
Point boobu yow nga bindee ko big feutre ndax mu leer rek. Ndax man moom damaa commencé investir si yow.
Léegi man mi toog di waxtaan ak yow, même bu fekkee nobuma la pour nga kontaan.
Sora. Sora.
Naa.
Sora.
Naa.
Bri. Si jàmm.
Fan laay toog fii?
Waaw fii.
Sama yére day tilim.
Eh, moo fontoo de. Bu tilimee nga fóot ko.
Sora, yow ñaari mag yuy waxtaan lu soyoon. Yow bu Sekk amee beneen gel wala Fànn am beneen far, lu soyoon ba nga siy dugal sa làmmiñ bi? Du yaa tasoon sama sëyu bàjjen. Ah, léegi Fànn moo la des.
Sama yoonam si ndax Fànn sama mag la.
Waaye du dëgg yëpp la ñuy wax, du fene lañ koy waxee.
Ñaari nit daal bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, ndax buñ sëyee sëy bi mën a yàgg, waaye ku nekk di nax sa moroom ci suuf, buñ sëyee sëy bi du mën a yàgg.
Yeewaay ndaw Sàmba, njuuma noo sant.
Wele.
Waa léegi man maa la wax loolu léegi, dajal ma sa gémmiñ gi. Dégg nga mu baax. Gis nga, xoolal, naa la xamal leen, gis nga fii mën a nettali ak mën a fen moom day takk. Man xam naa ni boo jugee si Fànn si man nga jëm.
En tout cas daal bu ma gisee dëgg dama koy wax ndax noonu nga ma yaree.
Waa léegi wax waa léegi wax loowuma la léegi. Léegi man maa la wax loowul. Te bëggatuma ñaari mag di wax nga ñetteel leen. Dégg nga ma?
Waaw.
Waa léegi doo wax.
Yow kan mooy Kiris nga naa ma doo wax?
Kooku sama ancien gel la.
Nga ne?
Moom moo ma toppoon sonal ma rek, mais man bàyyi naa ko bu yàgg de.
Doone ma kooku moo téye sa caleçon bi de. Léegi yow nga ne xamoo kan mooy Kiris.
Ni nga ma ko laajee moo yóbbu sama fit bi, moo tax mënuma laa tontu. Waaye yow nag kii nag.
Kii kan?
Fàtte naa tur bi de, mooy ki Soda doon wax sànq.
Banel.
Waaw.
Kooku ne damaa yàgg topp ne damaa nopp, mais man faalewu ma ko ndax ñàkk ma fayda.
Kon moom nu mu def ba gis leen?
Xanaa ci tabaski bi ba ma sañsee damaa jongo ma ba yàqu. Góor bu ma romb nga dee baa nga yàq sa tubéy. Te yow looloo lay daaneel ci man su ma jaagar jaagaree rek.
Waaw. Tiitoon naa de. Tuuti ma jooy sax. Xam nga man dama laa bëgg ba bëgguma laa bokk ak kenn. Waaye maa ngi jóg léegi dem wax ak Jomma Ñaaw, mu wax ak Sodo, ndax kii moom ëpp naa bàyyi si kër.
Yaa ngi toog ba léegi. Waaye réew doo.
Gis nga yow dooroon naa la fi ba ñu yóbbu la hôpital. Bii paa nag hôpital du am si yow wàll de directement armée ya. Yaa ngi may dégg?
Boo ma reyee ba ma dee maa yow dinañ ko lijjanti.
Yow lan ngay nettali? Dangaa xam lu xew ci kër gi.
Booleel ma xamalul koy lu ma gis dama koy wax.
Yow sa jàng bi lan la lay jëriñ? Yéen élèves yéen a waroon a gën a am xel fii, mais yéen a gën a dof kii dof. Génnal ci man nag.
Waa Fana ma laaj la. Yow nopp nga Sekk?
Yow gis nga ma. Kii cité bi di ko xaw a rey. Lan laa koy doyee? Kii sama lekkukaay la. Gis nga ma li may sol kaw ba suuf yëpp moo ma koy jox.
Noonu la fa mën a demee kay. Waa léegi dee may cër ma la siy jàppale. Sekk mi ni ma ko gisee nii dof buñ pentiir la may nduroon.
Kanaa nga nekk nit. Nekkoo nit nag. Ma sol sama tubéy ak sama budi dinaa la dóor ba nga foog ne damaa dof.
Foofu yëpp jarul ñu fay egg nag.
Moo gën si yow de.
Dama ñëw daa am lu ma bëgg ñu leeral ko quoi. Ndax maa ngi yow léegi ay partenariat lañu. Parce que dangaa yor sa entreprise, ma yor sama financement di financer. Kon duma nangu ay booy yoo xamante ni xaw ma Casamance lañ jóge, xaw ma fu ñu jóge di yàq sama diggante, duma ko nangu. Dama bëgg nga wax ak booy bi.
Yow Seck yow man ngay waxal de. Wala yow entreprise bi ngay wax nii da nga fàtt ni maa ko taxawal. Yow moo woon fànn mu ñëw fii toog léegi ma ne ko bàyyil Seck mu bàyyi la. Kon lan moo fi jar wax di tëb di dal ñi di yëkkati ay mbagg? Yow da ngaa mën a yëkkati sa mbagg yi ba mu sut sa bopp bi.
Dëgg la sax, mais xam nga rek booy bi dafa commencé tas sama sëy quoi. Parce que dafa dem di wax Fana ne ko daf maa gis ak beneen gel quoi. Te même man mu ngi may wax ni dafa gis Fana ak beneen góor. Xam nga te tey tuuti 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 moo tee mu tas sama sëy. Su ma sañoon
Yow booy bi li muy wax am na wala amul?
non, am na sax, mais xam nga rek.
Comme am na rek baax na. Man Soda moom dinaa wax ak moom, dinaa lijjanti ay affaire am, bàyyi leen ma ak moom rek. Waaye Seck.
Ah?
Enjoy noo dara.
Enjoy? Non, non, instant bi moom enjoy wu ma dara quoi.
Sa yaram yëgul dara.
Yëgul dara man nag jooma ñaaw sama yaram bi nag pour yëg dara.
Eh Seck, weer bi dee na location bi.
Jooma ñaaw pour man léegi ci famille bi laa bokk.
Yow famille comme?
Maa ngi jël fànn kay te sama deret ak deretam jaxasoo na. Man léegi ci man ay
Eh, Seck, yow Seck da ngaa kilam di ko boy bi.
Non, këlamti ko wuma ko sax, mais comme que may nga ma ko ba ñu ngi dund man ak moom kay. Man léegi ay fay location yooyu waratuma quoi.
Yow Seck, damay toj sa yow loo xalaat lu si war a topp?
Non, xalaatuma dara kay instant bi, xalaatuma dara.
Te léegi sax désormais néegu Fana interdit naa la ko. Bu fa duggati tant que fayoo ma sama location.
Déet waay jooma ñaaw.
Te xoola xaaral sax fa Fana.
Xaaral. Xoola, maa la avance, maa la fay weer bii nii ba avance la bi ci topp. Xanaa léegi jàmm neewaat na ñooy. Léegi mën naa dugg.
Mu ni ko taaj ndaw si ni mu ni ko taaj ndaw si ni mu ni ko yaay sama saajabaat. Woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey.